Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.
Ginnaaw ba ñu taxee def ab seetlu li nga xamante ni bi moom mooy taux cancer bi nga xamante ni bi yokku na, muy cancer peau. Li ko waral nag mooy xeesal bi nga xamante ni bi ñi ngi koy utiliser fii ci Sénégal. Ba tax na docteur ba mu génnee def li nga xamante ni bi moom moo di ñu daal di wax taux bi nga xamante ne bii ne mooy taux xeesal bi nga xamante ne moom mooy joxe cancer bi yokku na. Jaaykatu diw yëpp, ku si nekk ma ngay def li nga xamante ne bi moom moo di live di wane ne moom kat sab diw du joxe li nga xamante ne bi moom moo di cancer. Mame Ndiaye Savon boobee ba tey ma ngay live di wéy di jaay li nga xamante ne bi moom moo di ay produit am. Moom Mame Ndiaye Savon nag ñu gis ko moom ak ki nga xamante ne bi moom moo di Jojo, ñu am li nga xamante ne bi moom moo di problème. Problème ba nag la ko waral yëpp ci ay live la ak ci li nga xamante ne bi moom moo di produit yi ñuy jaay, muy produit diw yi. Kii di Mame Ndiaye Savon attaqué nag ki nga xamante ne moom moo di Jojo, xamal ko sax nag ne ko yow Jojo, li ngay jaay baaxul te da ngay jël li nga xamante ne moom moo di ay influenceur di leen fay ñu lay wayaay waxal say produit, te man Mame Ndiaye Savon lépp lu may jaay client bu satisfait laa ci am. Kon mu mel ni ñoom ñaar guerre la boo xamante ni bi ña ngay ma ngay daw ci réseaux sociaux yi, muy diggante Mame Ndiaye Savon ak nga xamante ni bi moom moo di Jojo. En tout cas lu ci mënti am, ndax bad buzz la wala ñoom ñaar ku si nekk da ngay ñoddi jëmale sa kanam, lu ci mënti am daal dinañ leen ci indi lu leer nañ. Mbokki internet yi, ñu ngi leen di jaajëfal, di leen jox di daje beneen yoon incha Allah. Jërë ngeen jëf.
Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.